Flying by away from them, and no one can see me now. I'm miles above you, don't care what they're seeing below, 'cause I'm miles above, I'm miles above you.
Ah.
Lii nga jàpp nii, lu mu doon?
Lii. Kii mooy ndëppër quoi, ndëppër. Waaw.
Ñaar.
Xeeri siidi. Dañ koy gejj.
Géej.
Gejj, waaw.
Ah, ok.
Oui, mais am na ñu koy lekk noonu quoi. Mais ñun daal, bu dee ñun Kayar, géej la si gën a kii géej. Ji nga lii nii, lii nii.
Waaw.
Mooy ndég gi. Fu mu la laal nga yàqu, li ngay seen nii.
Ah, moom la ñuy wax bégu naaw naaw.
Waaw, non, pas bëgg naaw naaw sax, moom mooy armam quoi.
Bu la jamee rek da ngay gaañ.
Ii, bu la jamee dafa am dangar bu bëri nag.
Ok.
Léegi nii nga xëy def. Voilà.
Sànni.
Aca sànni.
Ok.
Léegi bu dee du gaañ kenn. Après nga def nii. Xam nga.
Mais moom daa mel ni deewagul de.
Non, instant bi c'est.
Ah, instant bi.
Xam na quoi, nga def nii dindi sa bal. Yaa may dégg? Loolu la quoi.
Mais lii naka leen a jàpp de.
Non, naka la jàpp sax. Dañ si jàpp yi mag ëpp yi.
Ah, ok.
Oui. Mais après nga def nii dindi sa bal quoi.
Mais moom mu ngi dem.
Ah non, mu ngi si bal bi.
Ah, ok.
Doo nga bëgg a jënd bal bi quoi.
Ok. Ah, moo tax affaire bi naqaree woon dindi quoi. Léegi il faut nga génnaat lemaat fii ba mu nekkaat normal nga mën a duggaat. Affaire bi métti na de kon. Ma ne kon affaire yi métti na de.
Non, boo ko mënee garaaw yow. Waaw. Ji nga suñu liggéey la, lii la lay daj daayeen.
Jàmbaar sa waar.
Bañ sàcc rek. Léegi boo teeree nii, mais dañ koy jënd quoi.
Mais yi quoi.
Waaw.
Mais lii seer na.
Non, bu dee ndaw yi, ça dépend rek, mën na jar 3000. Mën na jar 3000 wala 4000 wala 5000 quoi.
Ah, mooy ndaw yi quoi.
Waaw. Mais am na yu jar 50 000.
Ah, mais yooyu xanaa yomb ta jàpp de.
Yooyu day am fi, mais peut être noor bi lay am quoi.
Période bi quoi.
Gis nga moo nekk nii. Léegi dindi naa ko pare ah. Oui. Léegi ma teg ko nii.
Nga ko dugal si biir quoi.
Oui.
Waaw. Si biir dafa tardé ah.
Ah.
Ndox bi tar na de.
Ndox bi tar na kay.
Mais lan moo am fii, dafa lëndëm wala qu'est-ce qui se passe?
Non, lu mu sax visibilité bi baax na, mais daa amul jën.
Daa amul jën quoi.
Daa amul jën, waaw.
Jën yi dañuy daw wala?
Waaw, dañuy daw, waaw.
Lan moo waral jën yi di daw benn moment bi nii?
Dañuy tiit.
Dañuy tiit quoi.
Dañuy tiit quoi, waaw.
Léegi da ngeen bëgg a demaat feneen quoi.
Waaw, dama bëgg a demaat feneen, waaw.
Ah, nii daal ngeen koy faral di ko jàppee saa su ne.
Waaw, nii lañ koy jàppaloo, dañuy wër ba keroog ñu dajeeg moom rek.
Ah, ok. Waaw, dara du courage.
Waaw, ok, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, kii wax seen mbokkab taalibe rek muy Khadim Ngom. Waaw, ziar ñëpp ah, Sénégal, tout le monde. Waaw, topp ñu ngi lay ziar de sa wàccuwaay, di la wax ni gis nga li ñuy def si géej gi. Lii moo lay wax ne géej boo ko xamul rek war nga xaa bàyyi. Nit loo xamul ne da nga koy bàyyi. Bu ñu jógee si loolu, di jaalawaale suñu mbokk yi nga xam ñoo dee si Ndar si affaire clandestin yi, ndax booy seet barki de moo njaare ñu siy wax si affaire clandestin yi, di wax gars yi ñu moytu clandestin yi. Clandestin yi wóorul, mooy baaxul, parce que li lay wane ni baaxul mooy topp da ngay seen koo xamante ne si day am comme par exemple 40 at, sa tànk musul tooy si géej, musoo xam géej, xamoo ni géej géeje, ngay ñëw gis benn gaañ rek laaj la benn 500 000 wala benn 400 wala benn 600 000, ne dama la yóbbu Espagne, nga dugg si gaal gi. Léegi imagine nga dugg si gaal gi, yow dawoo sa 30 kilomètres, jaara fa ñaax sa bakkan. Gars yi li ñuy def nan ko xoolaat, Li ñuy def nañ ko xoolaat, xippee si bët di xool. Xoolal bëgg dem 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 genn gaal Ndar fii te ay 55 personnes lañu wax ñoo si nekk. Bël ba génnagul sa Ndar suux. Léegi imagine ñooñu 12 personnes la ci jàpp, te 12 personnes bi leen jàppee bi leen yóbbu hôpital, nee nañu soit ñi ma dégg nee nañ daal ñaar ñi la si jaay jot a ñàkkal seen bakkan si 12 personnes yooyu. Loolu lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar sa àdduna? Ñun nan toog Sénégal yi liggéey, ma ne njariñ loo fekkee am na yoo xam rafetul, jekkul. Gars yi xoolalee seen bopp, xool seen ginnaaw, xool bu baax a baax li ngeen jëm. Jamono ñu toll nii am na ñoo xam si clandestin leen jaaroon dem Espagne. Fii may waxee dañoo ñibbi si ñëwaat Sénégal. Ñun ñuy fëri fëri mën nañ ñun daal buñ demul Europe daal duñ tekki, wala buñ demul Europe daal duñ lekk, wala buñ demul Europe daal maanaam duñu xam ban saar loon quoi. Te li ma gën a jaaxal topp koos maam yu mel nii boo koy wax sax dañuy jàpp naan kii ragal la nangam naa. Ji nga mi waxee yéen nii 2006 demoon naa clandestin, dem naa beeg 9 jours laa daw si géej. Sunu gaal am na 11 personnes yoo xam ne dañoo dem ba tàggoo seen sogo, danoo dema dem ba danoo feebar a feebar a feebar, da leen teg di leen forcer, di leen forcer lekk, di leen saxal ay café ñuy naan wala ay kii moo xam di leen defal moo xam. Espagne am naa fa 2 mois ñu doog ma refoulé. Bi ma refoulé laa waat ne man bu dee gaal moo nar a yóbbu Europe bu ma dem. Te pourtant moom la si laa yoroo, si laa màggee ba ma nekkee gune ba fi may waxee nii géej rek laa xam, xaw ma leneen lu dul géej. Mais dama ko faa teg ne yàq mu naqari. Gars yi moytu leen clandestin, baaxul. Waaw, man loolu rek laay wax pour ñu moytu baax a baax a baax. Nit ki booy dem demal si dem ba mu waree, mais pas ay dugg gaal dem Europe nii wóorul, parce que ñu ne si laxasu. Parce que booy seet topp xoolal imaginer gaal goo xam 100 personnes la doon, 100 personnes, façon nit bu ne ngay seen, façon nit bu ne ngay seen, doo xam yow maam da ngay seen nit ñoo xam ne xamantewu leen ñëw si gaal yi. Am na ñoo xam maam bu ne cëpp si gaal yi dañ commencé sonn, te yaa ngi war a daw 5 jours maximum, lu mu gàtt gàtt di nga daw 5 jours wala 4 jours. Léegi cëpp si gaal commencé ngaa sonn, te yaa ngi war a daw 4 jours wala 5 jours wala 6 jours, te bu gi naqaree da nga daw ay 9 jours. Ñu dem si 9 jours ndaw jéggi tàng mu naqare. Gars yi nañ xoolaat bu baax, am na yoo xam ni baaxul, njariñ loo fekkee. Da ngeen yor ay soxna, yor ay doom, seeni parents yaakaar si yéen. Kon am na yoo xam bu mu leen jaral ngeen sacrifice seen life. Am na si booy yu bëri yoo xam buy dem duñ tàggoo, duñ tàggu seen i waajur nag, day dem ba egg rek woote. Soit egg nanu, mën nanoo dee si yoon bi, buñ deewee ñu toog si sa benn xarit ñëw, waa diw la ñoo bokkoon gaal nangam nangam, sa yaay jaaxle, sa papa tamit noonu. Xoolal leen seen bopp, xool bu baax a baax li ngay def, bàyyi leen clandestin yi.
Mais nga yaakaar ni tamit bu clandestin amul benn part de responsabilité mool yi.
Waaw.
Mooy capitaine yi amuñu si part de responsable, ndax bu doon mool yi bëgg ñëw jël gaal yi, nga yaakaar ni gars yi nañ am fu ñu yéegee gaal.
Waaw, mool yi si benn côté topp mool yi danoo sonn. Li tax mool danoo sonn, xam nga koro émission bi maa la koy wax, nee naa la fii lu tolloo xool bu gudd woon di nga seen làmb botey mbaal yi fii lay nekk di mbaal jën yi, maanaam jën yi nga xam moom la gaal ngir war a jëriñoo, ñoom nañ koy njëkkatee gaal nga di. Léegi imagine nga nekk mool, man gaal nga laa yoroon, dama naan gëti, dama dem ba géej bu doxatul, maag botey ñoo naan nekk si xóot bi, damaa napp mañ meer bande ak leer ak yëpp, mais boto yi doon dem ba xëccante ak man affaire yi, mujj mu bàyyi ko fa, obligé dem jàng plongé, di plongé ba fi may waxee yow nii. Avant plongé si laa demoon 2006 laa demoon clandestin, ma jógee ñëw dégg doot demaat gi si yàgg si laa bàyyi gët bi dem di plongé nii. Mais daal li may gën a lancer message muy nguur gi ñu jàppale mool yi bu baax, parce que bu dul mool yi clandestin du am de, ndax mool yi capitaine mool yi ñooy jël gaal di ko yóbbu Espagne. Man topp ku ma jox gaal ma yóbbu ko Espagne, ku ma jox gaal ak CPS ma yóbbu ko Espagne, billaahi wallaahi taala, ku ma jox gaal ak CPS programme bi wóor ma yóbbu gaal ak Espagne. Mais njariñ loo fekkee, parce que façon nit bu ne ngay yëpp, ku ne ngay gis, te ñëpp bokkuñu yem. Waaw, ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy def ñun mool yi. Mool yi xool leen bu baax li ngeen def, parce que lii nii risque bu rëy la, te lu na xañ na si. Waaw, loolu la am si may wax quoi, di jaale ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan si affaire Ndar bi démb bi nii. Wax dëgg Yàlla di leen masawu bu baax ba te xam ne lii métti na trop. Xam nga, parce que ñoom yaakaar dafa garaaw quoi. Dem yaakaar pour teral seen waajur wala jàppale seen i soxna, seen i njaboot, dem jaar fa ñàkk si bakkan métti na trop. Mais nag di lancer appel ñi nga xamante ne si ñoom ñooy bëgg a dem, ñi nga xam dem daa nekk seen bopp yi, ñu jëlaat clandestin teg ko suuf te xam ni baaxul, c'est dangereux. Ok.
Merci beaucoup.